Salaamaaleykum sëñ Babacar Diallo, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu waaxul jaal xaq yëpp, ñu ngi ziar ñëpp. Xam naa tey mawdu bi nga indi, thème bii moom, je pense que thème ëpp ko solo. Ñu ngi waxtaan ci masala diine yi am solo, waaye bi jàpp naa ne ci yi gën a yitteel diine la, ndax diine ñaar la rek, al ibada la wal muamalat. Te diine sax li ñu ci indi ci muamalat ci téere yi ak ci alquran ba mu jeex ak ci sunanu nabi, ñëwul sax ci ibaadaat, ndax muamalaat moo ëpp solo nag, ndax moom mooy nekk diggante nit ñi. Te bi nga xam ne l'islam gën na koo gën a bañ, moom mooy bii, moom mooy la corruption. Te corruption boobu nag, bu li yàq Afrique, yàq Sénégal, moom mooy la corruption. Bu la kenn nax, état yii di wax dañuy développer, dañuy amul réew bu mën a développer te corruption dindi woo ko fa. Bul sonal sa bopp, bépp réew bu la ëpp corruption moo la gën a nekk sous développement. Te xoolal dëkk yi nga xam ne indice de corruption yi dafa nekk, dafa bëri rek, ñoom ñooy les pays les plus sous-développés du monde. Notre pays, ci suñu dëkk bi ci la bokk. Boo xoolee, maa ngi xool fan yi rek rapport Transparency International bi mu mujjee génne, suñu dëkk mi ngi ci zone rouge bi, mi ngi bokk ci dëkk yi gën a dëkk yi nga xam ni ci la corruption ëppee. Mën nañoo wax corruption bi dafa dem ba doon feebar, une maladie endémique bu dëkk ak ñun, nga xam ni daanaka mënatul a génn ak ñun. Et c'est grave. Li ñuy xeex yépp c'est important, mais xeex la corruption. Te corruption nag Sénégal buñ koy wax, bi ci ëpp doole te gën cee yàq mooy bi nekk dans l'administration. Te boobu moom moo gën a mën a yàq, te boobu nag moo fi nekk depuis indépendance ba léegi, day gën a, je pense que dafiy gën a sax, di fi gën a yàgg, di fi gën a sax, di gën a yàq. Moo tax mënuñoo dem fenn. Corruption dans l'administration xëy na jamono jii la gën a métti de, yàgg na fi nag, mais moi je pense que depuis 2000 xëy na la gën a doon lu gën a grave, gën a flagrance ci l'administration bi, mais yàgg na fi, yàgg na fi. Mais nag depuis 2000 yaakaar naa ni mu mel moom ak ampleur bi mu jël mësu ko jël. Mais Sénégal yàgg na ci, yàgg na ci depuis indépendance. Li tax ñu ni corruption dans l'administration, parce que amul benn service boo soxla Sénégal, en tout cas dans l'administration sénégalaise, commencé ca kaw ba ci suuf, lu dul ni service boo mën a soxla boo xam ne da ngay dem am ko normal sans problème. Man de xaw ma ko Sénégal, xaw ma ko benn service boo xam ne da nga koy soxla ci administration, nga xam da ngay dem sans nga laal sa poche, sans nga def dara, nga dem dans les règles de l'art yi nga xam ne moom la ko loi bi tëralee, nga amee ko noonu. Amul. Même kayitu juddu sax boo ko dee lijjanti, extrait de naissance sax, boo bëggee mu gaaw, dañ lay wax jaaral bërëb sàngam, jaaral bërëb sàngam. Nga bëgg passeport moo gën a garaawati, boo demee bureau passeport la fa xew scandale la. Moo tax am na audio bu ma dégg léegi, benn mbokk bu nekk Europe di wax même chose li muy wax Europe rek moom Sénégal wala lu koy yées, parce que c'est les mêmes personnes. Sénégal yi ne fii rek lañ jëlee yóbbu leen foofu, dañoo dem ak seen jikko. Même chose la ñuy def li nekk fii. Maanaam boo demee ci administration bépp bépp, préfet, sous préfet, préfecture, sous préfecture, impôt et domaine, douane, fépp fépp, impôt et domaine, douane, nga dem li ñuy wax les contrôleurs, les inspecteurs, contrôle moo xam les li ñuy wax les commissaires économiques, police, gendarmerie, fépp. Maanaam affaire bi moom kenn mënatu ko nëbb, ñun ñëpp xam nañ ne affaire bi dafa gangréné fépp. Amul benn service booy bëgg nga xam da ngay dem def ko normal rek sans nga génne xaalis. Da nga gis koo xam sax nit da koy tooñ, mu am problème, war a dem porter plainte, ñu ne ko ah, boo bëggee mu kii, boo porter plainte da ngay neexal naa tel nangam pour mu mën a activer ce dossier. Mais c'est grave. Te nag bu ma kenn wax ni maanaam kenn mënu ko xeex, loolu taxawul. En tout cas état bu am volonté mën nga ko fi jëlee, bépp état. Moo tax man damay wax ni les nouvelles autorités là, ñii fi nekk ñu bees nii, gis nga buñ fexul xeex la corruption ci administration bi, buñ sonal seen bopp, dañuy échec comme ñëpp. Te gëm naa ne nag am nañ les moyens pour def ko, te ñoom xam nañ ko, xam nañ feebar fi mu nekk yëpp. Gis nga bu ñu ko combattre ba jëlee ko fi, jërul ñuy sonal seen bopp, parce que dañu fi ñëpp jaar la ñuy jaar, dañuy échec comme ñëpp. Te gëm naa ne bëgguñu échec. Te man nag jàppoon naa ne bu ñu ñëwee ñoom, bu ñu ñëwee, seen première liggéey mooy combattre farouchement la corruption, ndax ñoom yàgg nañ ko dénoncer, yàgg nañ ko dénoncer, xam nañ ko, kenn mënu leen ci jàngal dara. Je pense que matuwaay yi ñu war a jël ñoom, bu ñu ko jëloon déjà dina leen dimbali, parce que Sénégal alal ji muy ñàkk, te loolu nag même tous les rapports yi nga xam ne mooy génn di wax ci affaire indice de corruption da koy wax, Afrique li muy ñàkk ci corruption, ñàkk ko ci Ñàkk ko ci dara, ci li muy ñàkk ci corruption, li ko corruption di xañ, moom dong moo koy xañ. Waaw, ci échelle bi yëpp nag, ce qui est grave, commencé ca am na sax ay président Afrique yoo xam dañ leen di gere, commencé ca président ya, wàcc ci ministres yi, wàcc ba ñëpp. Koo yaakaar ni moom la boole ma ko ci rek, moom laa njëkke fépp daf ko gangréné. Mais service yu ndaw yi nga xam ne sax baadoole yi, ñun baadoole dañ koy soxla sax, amuñ ci accès. Boo demee ba say réew yi, bu fi bëggee am passeport, da ngay làmb sa xaalis sa poche fay, wala boog fay ay intermédiaire, wala boog doo ko am. Et c'est grave, te li muy wax kenn mënu ko weddi, comme ne nga amoo ci preuve yi, ñëpp am nañu preuve. Ku ci ne si ñun en tout cas man nga ci teg sa loxo, keneen ak keneen dund nga ko. Man du ma wax fii loo lu ma dund la. En tout cas ku ci nekk ak dund nga ko daal, du ma dugg ci yenn détails, mais ku ne xam na, ku ne xam ne ce qui se passe dans ce pays là. Te loolu nag moom, bu la kenn ndax bu ko état bi xeexul, jëlu mooy jëm dara, parce que day échec, parce que déjà xeexam intérêt, xeex bi dama jàpp ni ci intérêt la. En tout cas bu fekkee jub nañ les nouvelles autorités, xeex bi seen intérêt la, ndax buñ ko xeexee ba combattre ko, ba fexe ba corruption wàcc benn wàcc bi, ñoom gëm naa ne li Sénégal di li ñuy wax naan dañoo manqué xaalis, dañoo nangam, buñ fexe woon ba xaalis bii jugee ci citoyen bi jaa romb administré ñiy administré service public yi, ñëw ba ci keesu trésor mu dugg fa, bu xaalis ba bu doon dugg ci réew mi, gëm naa ne genn wàllu lu ñuy leb mbor, gëm naa ne mën nañ ko bañ a leb. Parce que yaakaar naa président Ousmane Sonko bii nekk premier ministre rek, moom laa mos a dégg mu wax ci Yirim Post, Cheikh Yérim moo ko doon interviewé, mu ni Sénégal li ñuy perte ci li ñuy ay li ñuy def évasion fiscale ak ñi ñuy def ay remise gracieuse ci fisc, mu ni loolu rek buñ ko ak li ñuy sàcc, ñiy daw ak xaalis réew mi ci wàllu fisc ak yu mel noonu ak impôt, buñ ko récupéré woon, li ñuy maanaam li ñuy leb si bor sax daanaka du buñ dee leb bi duñ leb lu bari. Président Ousmane Sonko bi moo ko waxoon, je me rappelle, Cheikh Yérim Seck moo ko interviewé woon ci site bu ñuy wax Yirim Post. Léegi nag gis naa sëñ Babacar Diallo di wax ni moom ENA dañ ko war a tas. D'accord, xëy na ENA problème la, mais gaw ma ne tas bi mooy solution. Dama gëm dañ ko war a réformer, parce que boo ko tasee da ngay indiwaat même service bu mel ne moom. Parce que li sëñ Babacar Diallo li ko naqari ba tax muy wax loolu, mën nañ ko comprendre, parce que tey ENA mooy École nationale de l'administration sénégalaise, maanaam ñi nga xam ne ñooy administrer Sénégal, ENA lañ leen formé. Li ñuy wax l'État, la crème de l'administration même, c'est la crème, ñooñu ñoo leen di former. ENA googu lañ leen di former. Ñooñu ñooy ñan? Sëñ Babacar Diallo lim na ko léegi. Li ñuy tuddee li may wax, mën naa njëkkee les inspecteurs des impôts et domaines, ndax ñooñu léegi ñooy réew mi, ñoom ñooy réew mi. Mën naa tudd ñi nga xam ne ñooy les inspecteurs du trésor, ña fay liggéey, les inspecteurs ak ay ña fay liggéey ñëpp. Les régies financières ñi ci nekk, mën nga wax les inspecteurs généraux des finances, mën nga wax les conseils diplomatiques, mooy ñi nga xam ñoom ñooy nekk ay souvent des diplomates de carrière, même les commissaires économiques, ñooñu ñëpp, maanaam la crème, même les administrateurs civils, ñi nga xam ñoom la ñuy nommé ñuy nekk ay préfet, ñi ñuy nommé ñuy nekk gouverneur, nga xam ne ñooy gérer l'administration centrale, c'est les préfets et les gouverneurs, ñoom ñoo koy gérer. Ñooñu ñëpp ENA lañ leen di formé. Ba ci ñi nga xam ne sax ñoom ñooy gérer administration bi yëpp, ñëpp, boo demee ci ministères yi, les secrétaires généraux, presque ñoom ñëpp ENA lañ leen di formé. Bu ñi ma lim ñii nii, ñii ma lim ñii, magistrature sax fa la nekkoon, maa ngi koy fàtte. Léegi génn nañ, am nañu école nationale boo xam moom mooy former les magistrats et les greffiers spécial. Mais bu njëkk sax les magistrats yi nekk en activité nii, ñoom ñëpp ENA lañ leen formé. Kon nga gis ni la crème de l'administration ñëpp ENA lañ génnee. Même boo seetloo ñi nga xam ñooy dem nekk des ñooy nekk IG, ñooy nekk inspecteur général d'État, ñoom ñëpp boo toppee seen cursus foofu lañ génnee. Nga dem même ñi nekk Cour des comptes, la plupart c'est des magistrats, fa la ñuy génnee. Nga gis ni kon boo calculé woon tey ñi nga xam ne ñoom la ENA di formé, mooy la crème de l'administration, ah ñooñu boo leen calculé woon li ñuy lekkal état du Sénégal ci salaire, di ko lekkal ci ay indemnité bu ne xeetu indemnité, di ko lekkal ci fonds commun, budget wu Sénégal moom gëm naa ni tiers bi moom ñoo koy lekk, wala boobu bu ñu ko diviser par trois, benn bi moom ñoo koy lekk. Imagine ñooñu la ñooñu presque ñoom ñooy la fonction publique, ak à part ñi ci topp enseignants yi xëy na, mais enseignants yi li ñuy bari bari, li ñuy lekk ci alal bariwul, parce que ñi gën a ñi nga xam ne ñoo yor les salaires et les indemnités les plus élevés, ñoo ñu nekk les régies financières ak les magistrats, ñoom ñoo yor salaire yi gën a mag ci administration sénégalaise. Ñu moo waxee régie financière, xam ngeen ko, douane, impôt, ministère des finances dugg ci biir douane, impôt, ministère des finances ak ña fa nekk ñëpp ak trésor. Nga doog a ñëw ci administration centrale bi, préfet, gouverneur et tout.
Ak les diplomates, boo génnee ñooñu, li ñuy coûter Sénégal ci boo gisee diplomate boo xam ni dañ état du Sénégal da koo jëlee fii yóbbu ko à l'étranger, da koy wutal logement, ña fay nekk di leen fay salaire yu baax ba seeni soxna. Diplomate yi dañ leen fay 500 000 francs, maanaam ambassade yi c'est des diplomates de carrière souvent. Am na léeg-léeg ñu nommé ñoo xam ne nekkuñu des diplomates de carrière, waaye en tout cas les nouvelles autorités ñoom dañoo wax ni ñi ñuy nommé dans les consulats et les ambassades, ñooñu c'est des dañuy xool ñoo xam ne dañ leen formé ENA, ñu doon des diplomates de carrière. Ñooñu dañ leen di ambassade, dañ leen di fay seen salaire ba noppi fay sox seen soxna bi nga xam liggéeyul indemnité wu 500 000 francs, wutal leen foofu école yi ñuy jàng, wutal leen logement. Mais xoolal li ñuy coûter état du Sénégal, xool ko ci alal. Xoolal boo jëlee par exemple les magistrats, li seen salaire yi, ma Yàlla baal, maa ngi leen di jégalu, ak seen indemnité yi ni muy toll. Mais boo demee ñu nekk impôt et domaine, boo xasee nekk inspecteur des impôts et domaines, mais ñeewatoo kenn. Mas naa dégg Ousmane Sonko muy wax ni, mu ni man aw ma boobu mi ngi ci opposition bi, te wax na dëgg. Dama jël exemple am, mu ni man su boo gisee mooy politique pour dimbali réew mi la, mais bu saako ceeb doon jar 100 000 mën naa koo jënd. Wax na dëgg. Un inspecteur principal des impôts et domaines namatul dara. Li muy am ci fonds commun, di ko am ci ay indemnité, di ko am ci salaire, namul dara, namul ministre, namul dara. Kon li ñuy, en tout cas li leen Sénégal di jox, ñoom joxuñu ko Sénégal. Te boole ci ñooñu nag, malgré tout seen salaire yi ni muy rëy rëy rëy, wax dëgg Yàlla corruption ba fële ëpp. Te waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, président Diomaye ak ñoom ñooy wax, ñoom ñoo yàgg a dénoncé bi nekkee foofu la corruption. Boo demee trésor, c'est la même chose, ñoom ñoo koy dénoncé la fa nekk ci corruption. Boo demee douane, même chose, ñoo koy dénoncé. Toujours nga dégg problème yi am douane ak commerçant yeeg homme d'affaires rek, nangam nangam, yaa ma gën a ñëpp xam nañ la fa xew. Kon ñooñu, boo demee magistrature, du ma ca sori, ñoom ñëpp xam nga la fa xew, bis bu ne nga dégg la fa am. Kon nga gis ñooñu li Sénégal ji dépassé ñoom, man gëw ma ni delloo nañ ko Sénégal. En tout cas boo seetloo les commissaires économiques, gis nga ko, boo fa demee gis nga ko, damay gis ni dañuy jël seen salaire ñoom ba noppi récupérer ko, lekk ko ba noppi nag. Citoyen yi bi nga xam ni moom daa war a jël def, dañ ko war a offrir benn service boo xam ne citoyen bi da koy fay parce que day fay taxe, moom day dikkaat day fay ñaari yoon, parce que taxe yi muy fay ci lañ koy jël, taxe yi muy fay direct ak indirect ci lañ koy jël, ba noppi ñu tegaat ko beneen taxe boo xam ne day fayaat agent bi nga xam ne agent bi moom, agent yi nga xam ne ñoo nekk ci service yi moom dañ lay laaj xaalis ci seen lépp loo fay wut, moo xam foo mën a dem ci ay fépp rek, ba noppi nga tourné waat fayaat, fay nga impôt ba noppi fayaat nga agent bi ngir mën a am li nga bëgg. Mais loolu moom moo am fépp te kenn mënu ko weddi comme neex weddi nii nii ci kaw rek, mais ñëpp koy dund. Sénégalais bu ne yaa ngi koy dund, Sénégal bu ne Sénégal ak bu nekk Europe yëpp yaa ngi dund loolu. Moo tax boo seetloo Sénégalais yi dem nañ ba comprendre ko, ñëpp a découragé. Fii boo nekkee Sénégal, këyit bu ndaw boo bëgg a lijjanti lu mu tuut tuut, dañ naan la kaay ñu boole la ak benn lijjantikat. Service bu ndaw, maanaam casier judiciaire sax, boo ko bëggee lijjanti da ngay dem tribunal, fokk fa benn lijjantikat, nga jox ko dara mu régleel la ko. Lu këyit boobu nga xam ne du tekkiwul dara. Carte d'identité sax boo ko bëggee lijjanti parfois nga jaar foofu. Passeport waxaale ma ko léegi moom, loolu c'est connu par tout le monde. Ku boo bëggee passeport xam nga fa ngay jaar, ña ngay jaar pour mu gaaw. Boo bëggee registre de commerce, boo bëggee ubbi société, loo bëgg a def yow dootoo ko mën de, parce que man gis naa ñoo xam boo bëggee loo bëgg ci këyit, bu fekkee da ngaa bëgg registre de commerce, da nga bëgg import export, da nga bëgg nii na yaa, dañ naan la budget bi nangam la, 150 000 nga may jox, fi nga toog ngay toog, photowul sa carte d'identité jox ma, ma indi la lépp. Ñu ngi fi ay démarcheurs, du ma ko nëbbu. Man bi ma njëkkee am yooyu noonu laa def. Bis ba deuxième fois bi ma ci amee problème, dem di ko wëri, dem di ko bëggal sama bopp, di ko di jaar voie normale, la ma ca daj du ma ko wax kenn. Kon de ce point de vue mbiri moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, doxalin moom umpul kenn. Léegi kay ban solution la ñu war a wax? Mais corruption moom ni mu mel Sénégal ci service yëpp la, te gëm naa ne nag moo ñu gën a tee développé, te fii ak saafara wuñ ko nag, autorités yi moom buñ bëggee def liggéey bu ñu war a def mooy loolu ñu ji ñu saafara ko. Te buñ am nañ moyens yi, ils sont tous les moyens, ndax xam nañ ko. Dem na ba ci hôpital bi ñuy fajoo sax léegi, ndegam hôpital yi lañ bàyyiwul kay, waxuma la ak service yi. Te loolu ñëpp ko xam. Xam nga gars yi rek léegi dañuy gis benn cas ñu yuuxu, ñu dem rek la benn cas mu jeex, mais xam nañ fi mu jaar, xam nañ fi ñu war a jaar ba mu jeexal ko. Te nag li tax mbir mi garaaw mooy bu fekkee ñi tuddee la crème de l'administration, mooy ñi ñuy formé ENA, nga xam ne ñooñu wax naa ni ñoom dañoo am privilège, ndax seen privilège mooy dëgg la dañuy def une concours sélectif, waaye dès lors que ñu réussir concours bi, dañ boo demee ENA, boo amee moyenne bu baax da ngay tànn foo bëgg a dem si les régies financières, nga xool fu la neex foo bëgg a dem nga dem, ñu former la fa pendant 2 ans, 3 ans, doo fay dara, nga génn ñu recruter la directement nga liggéey, amul chemin.
Mais loolu lu ko gën a doon privilège, école boo xam ne boo defee concours ba noppi, pour ñu la former doo fay, te boo génnee directement dañ lay recruter nga liggéey, amul chemin. Ba noppi dañ lay fay salaire bu baax, ñi gën la salaire ñoom ñoo gën la salaire presque ci administration. Mais loolu même ñi nga xam ne ñoom lañ teeloo diplôme sax, da ngay dégg jàngalekat ñu koy kaas, ñoom ñoo leen ëpp salaire parce que ñoom dañoo am privilège yu liggéey dans les régies financières. Mais loolu koo xam ne sa réew defal na la loolu, ngalla buñ la tegee ci poste nga war a liggéey, kooku wax dëgg Yàlla boo bëggee dimbali réew mi dañ ko dimbali. Mais ñoom la ñuy tourné tegaat leen ci poste, seen salaire yooyu nga xam mën naa yor seen njaboot ba yor ñeneen ñu dul seen njaboot, ñu bàyyi ko fa nag, ñukk nag bëgg a doon ay milliardaire, bëgg a doon ay millionnaire, bëgg a tabax ay château, bëgg a am fu ne ñu am fa kër, fu ne ñu am fa kër. Léegi nag bëgg a séddoo alal réew mi. Boo seetloo tey ñi les inspecteurs des impôts et domaines ak les inspecteurs du cadastre, fàtte woon naa leen tudd, ci lañ bokk, ñi nekk cadastre. Léegi su ñoom par exemple ñoom la ñuy fay salaire yu baax yi, pàkk yu baax yi ñoo ko am, ñoom moom kër yu baax yi. Maanaam yow bu fekkee da nga dem sax buñ ne la ah yow kat boo joxee nangami kër am nga ca part nangam. Boo seetloo les inspecteurs des impôts, mais xoolal dama Yàlla baal, ku la ci gën a ndaw am na kër gu baax fa mu ko am ci Dakar, mooy fa gën a cher ñoom ñëpp, te kenn jënd ko ci, kenn jënd ko ci. Nee na dañ koy seeni syndicat ñoo leen koy jox. Mais loolu yëpp d'accord, mais fekk loolu yëpp ñu ngi koy def sax noppi def seen liggéey nañ ko war a defee, boobaa doo wax dara, parce que inspecteur bi la gën a ndaw moom dinañ fexe ba ñu amal ko kër fa gën a baax ci Dakar. Mais malgré que privilège yooyu ñu am, ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla la plupart de ñu ku ne gis na administration ni mu demee, ñox ñoo fa nekk, foo dem rek ñoom ñoo fa nekk, te gis nga leen mënaloo leen dara, te gis nga leen ni ñuy liggéeyee, na ma Yàlla baal. Kon yaakaar naa jox leen privilège gi, boo gisee président Abdoulaye Wade, boo gisee ñii leen gën a jox privilège ci nguuram ci la bokk. Président Abdoulaye Wade moo yokk seen salaire yi, yokk seen indemnité, yóbbu ko yenn niveau yi. Impôt domaine ci nguur Abdoulaye Wade ci lañ leen yokkale seen salaire yi boobu àgg yéen yi, jox leen yenn indemnité. Président Macky Sall ñëw yokk ko, jox leen yenn indemnité yi, jox leen yenn privilège yi, ñu am droit am si kër yi, am ay fonds commun, am lu ne. Te gis nga ni malgré que seen privilège yi bari na, ndax président Abdoulaye Wade moom bi mu koy defal, di ko defal la magistrature, di ko defal les régies financières, dafa waxoon dafa leen bëgg a encourager ngir ger gi wàññeeku foofa, ngir ñu moytu ñu gën a mucc ci corruption. Waaye gaw ma ni Sénégal da cee gën a perte, ndax la taxoon ñu koy def, gaw ma ni résultat bi am na. Corruption bi damaa gëm daa gën a yokk, ndax ba léegi ñu ngi ci zone rouge, te ñoom seeni privilège wàññeekuwul, day gën a yokk. Mais kon te ñoo wàññi privilège yi rek, bàyyi leen bokk, comme ñoom mënuñu leen a tee lañ ci doon xeex muy la corruption, mënuñoo fexe mu jóg fa, dafa gën a yokk, dafa gën a yokk. Kon kay li ñu war a def mooy ñu fexe ba kay kon seen privilège yooyu moom buñ ko yokkati, buñ ko mënta wàññee, buñ ko yokkati moom, parce que nag lañ ci doon wut effet contraire bi lañ mujjee am. Président bi daal waxoon na li mu ci doon visé la magistrature, gis nga seen indemnité, buñ la waxee seen indemnité yi rek ni mu toll, daanaka boo ko boolee moo ëpp seen salaire yi, ñeme moo ko tudd fii. Kon dëgg bi mooy bu ñuy wax corruption dans l'administration, sëñ Babacar Diallo mi ngi wax nañ tas ENA, waaye wax dëgg Yàlla ñii génne foofa nag ñoo accaparé alalu réew mi, te bu ñuy wax corruption foofu la gën a walee ñaay, te kenn mënul leen dara. Nga doog a wàcc ñi nga xam ne xëy na formé wuñ leen ENA, waaye ñoo nekk ci yeneen kay yi gën a ndaw yi, foofu it même chose la. Waaye boo gisee ñuy tudd ñuy formé foofu, parce que ñoom ils sont dañoo nanti bokkuñu. Par exemple nga ne gendarme wala policier bi nga xam ne àggul yenn grade yi, moom xëy na salaire am tollu na wala tollu kii, da tax loolu, te loolu sax dara mënu ko expliquer. Waaye ñi nga xam nag moo àgg nañ ci yenn niveau yi ci ay salaires yu baax, ay indemnité, ñooñu dama gëm ni état bi daf leen war a combattre, te kuñ ci jàpp ñu sanctionné la bu baax. Ñii kuñ ci jàpp ci corruption dañ laa war a rajo yóbbu la, ñu yóbbu la ñu àttale tribunal, mais duñ ko def. Moo tax am na ñuy wax ni ah lu tax dëkk tubaab yi amu fa. Man gaw ma ni tubaab yi ñoo gën a jub africain yi, gaw ma ko. Dama gëm ni tubaab yi dañu organiser, dañu ba noppi dañu sévère, ba noppi dañu organiser wu, fexe nañ ba képp ko pour nga def ko fa c'est difficile déjà, te boo ko fa defee bu ñu la jàppee dinañ la sanctionner ak niveau boo mën a nekk nag, même bu dee président la, bu ñu la jàppee ci corruption duñ la baal. Yaakaar naa boo demee ci dëkk tubaab bi am na président yoo xam ne depuis 10 ans, 20 ans ñu ngi leen topp ci corruption, parce que buñ la jàppee duñ la baal, te danañ teg tous les mécanismes ba kenn du ko mën a def. Mais fii Sénégal teguñu benn mécanisme, dafa mel ne sax dañ koy encourager. Man li ma gis mooy mbir mi dañ koy encourager, ndax dañ koy encourager mooy teguñu dara ngir xeex ko. Te tey jii bu fekkoon yow par exemple yow citoyen simple bi am nga koo xam ne dafa la opposé lu mel noonu, benn agent public, moo xam policier la, moo xam gendarme la, moo xam lu mën a doon, bis boo tegoon tey jii mu la doon demander corruption wala yu mel noonu, boo demee bis boo demee police wala gendarme wala lañ lay njëkk a wax Boo waxee mu wax, dañ naan la kii agent assermenté la, moom ay waxam la ñuy gëm. Il est assermenté lañ lay wax boo waxee ñoom. Moo tax dañ naan la ñoom comme dafa assermenté, bu dikkee bu waxee ay moom la ñuy gëm ay waxam, parce que moom dafa waat. Duñ la sax faale, duñ la gëm, dañ naan yow da nga koo accusé tam sax. Yow boo watul musiba fekk la ca, ndax mën nañ laa poursuivre ngir ni yow da nga ko outragé wala boog da nga koo accusé à tort. Kon loolu moo gën a garaaw. Nga xam ne yow li ma benn mbokk wax ci audio yi ma dégg mooy non seulement citoyen bi moom dafa nekk prisonnier wu ñooñu, parce que mbir mi mënu ci dara, mënu koo faj, da koy subir muy metti ci xolam te mënu ko faj, ndax bu agiré moom mu jural ko beneen problème bu gën a rëy, ndax kooku dana ko créer. Bu taxawee dem daal di kii dama accusé corruption, moom la ñuy déglu, ndax nee na moom agent assermenté la. Loolu sa suñu dëkk yi rek la am. Am na lu benn audio bu sëñ Babacar Diallo mbokk mi wax ne nee na je pense que débat bi moom buñ ci dee wax kenn mënu ko jeexal. Xëy na ku ne dañ ciy wax lenn ci li nga bëgg a wax rek, mais mbir mi kenn mënu wax lépp. Léegi nag solution yi, mais solution am na. État bi bu amee volonté wu dindi ko, ndax xam na ni moo ko tee dem, mën na ko dindi. Ndax yaakaar naa ni gis nga réew bu dirigeant yi jubalee, jub jubal bii ñuy wax, ñoom am nañ seen slogan bu ñuy wax jub jubal jubbanti. Mais jub jubal jubbanti moom daa war a commencer si ñoom ba noppi rek, ñoom ñoo yilif ñëpp, ñi lawal ko ci administration. Buñ ko lawalee ci administration di jubbanti, jubbanti mooy di sanctionner ñi nga xam ne dañoo dëng. Gëm naa ne buñ ko defee solution dina am. Ndax nag wax dëgg Yàlla, gis nga peuple lu mu dëng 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 ak ay ña koy kii, bu dirigeant yi bëggee mu jub day jub. Loolu moom mooy dëgg. Te bu la kenn ndax xam nga léegi jamono yi ay matukaay am na, mais nañ dellu ci l'islam. Moom l'islam mooy solution, nañ dellu ci l'islam. Damay joxe exemple l'islam, mais Seydina Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu, bi muy jël pouvoir bi, lu mu fa fekk? Mais dëkk bu fees dell ak corruption la fa fekk. Seydina Umar ibn Abdul Aziz bi mu jëlee pouvoir ba, lu mu fekk ca dëkk ba mooy dëkk boo xam ni injustice moo fa am, fekk fa corruption boo xam ni bu metti la ci fépp, ci lépp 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 ci état bi. Mais ñam ñaata nit la wuutu ba mu dikkee? Nan la def? Moo ne digg xalifaam yàggul de, mais diggante bu gàtt ba mu fa nekk, fexe na ba corruption bi mu dindi ko ci administration bi ba mu set wicc, dindi ko ci ñëpp. Parce que yow ñi ngay fal, boo leen tànnee ci ñi xam ne ñooy diriger, nga teg leen di leen surveiller, ñooña ñañ fal ñu teg leen di leen surveiller. Boo ko defee rek mu jeex. Moom noonu la def Seydina Harun Abdul Aziz. Ba mu ko defee daa mujj njub ga daj réew moom yilif yépp, njub ga daj ko ba amul kenn koo xam ni sañ ngaa dëngal ci dara. Administration bi yëpp mu fexe ba mel noonu. Te ci boppam la ko commencé, jubal gu leer nañ, daa jub jubal ba noppi doog a jubbanti. Moo tax jub jubal jubbanti moom warul doon baat rek bu ñu doon slogan, mais dafa war doon doxin, muy doxinu. Te loolu nag moo doon doxinu Seydina Umar ibn Abdul Aziz, te moom ci yonent bi la ko doonee. Yonent bi jóge na fi, saaba yi jóge fi, lu bon commencé ak ger ak yàq, commencé ak injustice. Ñaata génération ñoo jàll? Moom ba mu dikkee ci génération ba mu dikkee, diggante moom fa am la muy tuuti tuuti, fexe na ba jubbanti ba lépp tege ca yoon, lépp tege ci yoon. Moo tax da nga daa dégg sax borom téere di wax naan gaynde sax bu daan dajeek ra, bu daan dajeek bëy wala mu dajeek kéwal du ko fàdd. Xoolal loolu ci waxin, dañ ko wax, xëy na dañ ko wax ni ngir war ni leen ni jub gi ak jubal gi àgg na foo xam ne nit du sàcc alali jàmbur, nit du triande kenn, nit du corrompre kenn, kenn du soxla corruption. Loolu li muy tekki mooy nit ki incarner le pouvoir ak ñamu àndal ñooy wane transparence, wane justice, wane jub. Bu ko defee ñay roy si ñoom duñ ñemee jubal, ndax bu fekkee ne sanction bi da nga ko commencé ci ñi la gën a jege, ya ci sa bopp ak ñi la gën a jege, bu ko defee keneen ku juum nga sanctionné ko. Bu boobaa kenn du ñemee dëngal, ndax xam na ni ku dëngal la ko cay fekk. Loolu la Seydina Omar Abdul Aziz defoon. Moo tax Seydina Omar Abdul Aziz ba mu defaree dëkk ba, Yàlla dogal mu jóge fa. Ba mu fa jógee, ka ko wuutu jéem na koo kee, waaye jikko du gën a yaan. Ka ko wuutu ba mu ko jéemee doxal la mu ko doxal diggante bu gàtt, xëy na loolu mu digg nu mujj daa mujj rek delluwaat ci les mauvaises pratiques ak pratiques yi jàlloon, mbon nga commencé waat la waat. Moo tax lu baax ki koy doxal mooy buur, mooy ki jiitu, ki nga xam ne moom mooy buur. Kooka bu jubee jubal lépp jub, bu dëngee dëngal lépp dëng. Moo tax gannaaw Seydina Omar Abdul Aziz mi nga xam ne boobu matukaay amul woon, te fexe na ba wesaare njub fépp, moo ko mën, rawatina ñun ñi nga xam ni suñ jamono matukaay am na, moyen am na ngir def ko. Bu volonté bi amee rek mu am. Moo tax autorité yii bu ñu échecgee, li leen échec loo mooy ñàkk volonté ak ñàkk courage, waaye am nañ tous les moyens ngir corruption bi am ci réew mi, am ci administration bi, te ñoom ñu jóge ci administration bi, ñoom ñu jële ko fi. Moo tax daal seen royukaay daa war doon Seydina Omar ibn Abdul Aziz, fa mu tegoon tànkam Ci jubbanti dëng-dëng yi am, jubbanti administration, jubbanti ñëpp ba ñëpp jub. Léegi nag ku mu lee xamal ni njiit bu jubee ñëpp jub, mooy ba mu jubee ñëpp dañoo jub, ba mu fa jugee ka ko fa wut, ba mu dikkee andiwaat ndëng ga fa newoon, ñëpp dañoo dëngaat. Noonu dong la. Je pense que mën nañoo yem fii, xëy na déglu yeneen mbokk yi seen, ndax ku ci nekk am nga expérience boo dund boo mën a wax yeneen mbokk yi liñ ci kii ñu mën cee jariñu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.